Cheikh Abdoulaye.
Waaw, sëñ Amidou, justice moom, bu ñu gisee jamono ji, ñi ngi gis ne macha Allah am na juge yoo xam ne ñi ngi jël seen responsabilité. Buñ la waree téye, dañ lay téye, buñ la waree bàyyi, dañ lay bàyyi. Loolu nag lu am solo la, dafay wane ne juge yi am nañ indépendance, te ala kulli xaal am nañ ko nag. Seen liggéey may na leen ñu indépendant ci buñ ko bëggee. Gis nañ ne nag arrestation yu bari yu mujj yi, procureur nga xam ne moom état la fa nekkal, moom li muy bëgg toujours mooy benn Ameth Ndoye wala benn waay boo xam ne politicien la, opposition la bokk, bu ñu ko jàppee, moom li muy proposé toujours mooy lu ñu ko retenir ci biir kaso, parce que moom dafa am liggéeyu boppam, loolu mooy liggéeyam moom procureur. Moo tax ngay gis bu procès amee, procureur naan maa ngi sàkku nañ ko def lii, nañ ko tëj, nañ ko daan 6 weer, nañ ko daan 3 ati kaso. Waaye moom du caage ne li muy wax loolu juge bi da koy def forcément. Mais juge bi, dans son ultime conviction, moom mooy xool lim dégg ci biir procès bi, lan la ci war a jëfee, bu noppee ci sukkandikoo ko nag ci loi yi. Su boobaa mooy tax léeg-léeg nga gis procureur bi demandé dara ngir ñu mën koo atte, dóor ko ci kaw nit ba noppi, juge bi mën a ñëw moom def leneen. Ku mel ne Ameth Ndoye, gisoon naa procureur dafa mel ne dafa sàkk woon ñu tëj ko 6 weeri kaso, su ma juumul. Nga gis tey daa mel ne 15 jours lañ ko daan, xaw ma yum du tëdd, xaw ma yooyu, après libéré ko. Loolu day wane ni juge yi kon gën nañoo am liberté léegi, waaye itam pression sonalatu leen ci biir procès yooyu ñuy dund. Du tere nag, du tere lu mel nii bu amee, foog ñi nga xam ne dañ leen di dégg ñu di leen jàpp, ñoom buñ génnee ñu am luñ ko tuddee. Ñi ngi ciy jàppagul ñëpp dañ féete ci opposition bi, buñ génnee dinañ ne état moo nekk ci ginnaaw lii, gouvernement bi moo nekk ci ginnaaw, Sonko moo nekk ci ginnaaw, moo leen jàppalu, moo leen woolu. Mais terewul tout le temps rek ñi ngi gis ne am na juge yoo xam ne macha Allah ñoom ñi ngi wane en toute liberté, ñi ngi jël ay décisions yu ferme, def li ñu war a def, di libérer nit ñi. Te loolu mooy li am solo, parce que ñoom kenn mënulu leen dara. Ñoom fañ nekk, gouvernement déplacé dong la leen mën a def, mooy jële leen Ndakaaru yóbbu leen Tamba wala yóbbu leen Fatick wala yooyu. Waaye li ci des moom mënuñ ci lu bari.
Moom dafa mel daanaka wax na lépp sax, waaye loolu lañ bëgg ci réew. Réew, séparation des pouvoirs dafa war a am, maanaam surtout ñoom ñooñu, ndax ñëpp dañ leen a bàyyi xel. Ñooñu du rek ñoom politiciens yi dañuy jàpp de, waaye sàcc ba ca koñ baag, wujju waag ndaw sa bañ dóorantee kuddu ba dem tribunal, waaja commerçant ba ko waaja naxee. Man dama la bëgg wax ni la acte yu bare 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 daanaka ci ñoom lay ñibbi. Kon nag justice, su fekkee tur wi ñu leen tuddee moom la ñuy doxal ak waat gañ waat ci kanam mbooloo mi, danañ waat nañ ci Yàlla ne danañ doxal yoon.
Yoon.
Kon ñoom li ñu war a def mooy doxal li leen yoon sant. Pression politique nag bu ci amut, en général ñaare li ñuy àtte dañ koy àtte ak seen xel, dañuy def li ñu bëgg. Waaye tamit loolu léeg-léeg du ci comme li sëñ am sëñ laa wax, dañoo am liberté ba pare, waaye yooyu tamit léeg-léeg du ci man di ñàkk, parce que jote yee tax ni ñuy jote, façon ni ñuy jotee, parce que du ñu jotee ci diggante maag yow soxna jaar, mais dañuy jotee ci langue politique a tax.
Dëgg la.
Su ko defee nag ñu jaaraale ca nag dem tribunal, dañuy jaaxal sax ñoom ñooñu nuñ leen di àtte léeg-léeg, parce que day am yoo xam ne day métti ci ñoom, ndax suñ jëmee fee ñu ne waaw ñoom di pouvoir bi lañ fi nekkal, suñ jëmee fee ñee tamit mere leen te ñee leen fi teg. Ndax da ngay seet koo xam ne tey le président Bassirou Diomaye Faye mooy nommé ki nga xam ne mooy yilif atte barabu attekaay yi, ba pare mooy nommé ministre de la justice. Ministre de la justice, lépp loo xam ne procureur dina ko def, il faut mu wax ci ak moom. Am na yenn décision yoo xam ne da ko ciy laaj. Moo tax léeg-léeg nga dégg policier bi ci mbedd mi wala gendarme bi ne la dañ ñoo jox ordre ci kaw, te duñ la wax ki ci kaw comme doon. Léegi nag loolu nag moo ci xaw a nekk yoo xam ne ba nëga ni xaw naa kii. Bu dee yeneen réew yi développé tey, man damaa bëggoon lool Sénégal ñu gën a teg caution foofu, maanaam boo defee benn comme ak kii acte bi kii def, nu mu tuddati, Ameth Ndoye, dawal sans permis, ñun la boo ko defee da nga dañ lay alamaan nga fay 200 000. Bu ko defee loolu dem ci keesu état bi. Xam nga li ma la wax.
Da ngaa jàpp ni loolu yiñ ciy jot a def demul ci keesu état bi.
Ah waaw, waaye man ñaare taxi laa dul dégg mu kii. Taxi la ñu war a gën a baril que tëj bi, c'est-à-dire téye nit ñi ci kaso yi, nit ñi dafay lekk di naan, ñenn ña di fa yàqoo sax, parce que xam nga ni ñuy tëddee ak ni ñuy defee nii. Mais jéem leen a di leen libérer façon boo xam ne bii Sénégal dana ci am as koom tuuti, ba pare bàyyi leen ñoom ñu dem, parce que koo daan daan bu métti tey, ku doon sàcc tey ab portable nga daan ko 100 000 francs, dootu ko def. Nga ne ko léegi caution 100 000 francs ngay joxe, ba ne la mënumaa ko jox tey, nga ne ko fii ak 6 mois loo am indil, da koy def.
Comme niñ leen di maye liberté provisoirement, nga xam ne dañ lay bàyyi ngay dem tuuti tuuti, léeg-léeg dikkaat ñu laaj la. Loolu tamit buñ la ko xasee def, comme ni oto def freiné nañ la. Am na loo xam ne soo ko bëggatee def dañ lay woo, te dossier yooyu du jeex de. Mais même pouvoir bi bu ñu wàccoon tey ñeneen ñëw fi, ñooñu tamit dañuy xool yenn façon dossier yi nga xam ne dafa am ay yu mel noonu. Soo leen bëggee kii wala yu mel noonu, juge ñoo lay wax ne rek diw sàngam am na fi dossier, parce que dañuy am conseil juridique. Seen conseil juridique yi ñoo leen di wax yu point yooyu nag dafa sensible, ñoom itam ñuy jàpp ca nag. Lu moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw diw dafa mere diw moo tax mu jàpp ko. Déedéet, kooku dafa amoon dossier bu fa nekkoon buy nelaw, bañ koy bàyyi dañ ko bàyyi provisoirement, mais atte ba jeexut. Léeg-léeg loolu tamit état day arrangé état, parce que ak laab lay doon, boo bëggee maam rek ñu féq la.
Dëgg la.
Nga ñëwaat.
Fall, justice bi nga xamante ni am na ci réew mi, nga xam ne ku ñu war a daan rek dina la daan, yow nan nga ko gisee?
Waaw soxna Jaara, justice moom yaakaar naa ne bu normalé ci réew rek réew normal.
Dëgg la.
Parce que dafa am solo lool ci réew. Mais damay rejoindre li sëñ Xaadim wax léegi, genre boo dee xool ñi nga xam ne dañuy faral di nekk extérieur, bu fekkee da nga def lu jaaduwul ci tali bi, daanaka da ngay jekk bi yàgg, je pense ñu bindal la nga fay xaalis bu bari. Léegi nag looloo tax ñoom ñu respecté bu baax code de la route. Parfois da ngay Sénégal fii, exemple, da ngay dem di passé ji permis wala dara, dañ naan la booy appliquer lii foo sa oto bi dina lor ci àll bi, ndax dañ la mbëkk mbëkk ba nga sonn, parce que Sénégal appliqué wuñ li nga xam ne moo di code de la route. Kon discipline bi nga xam ne moom la nit ki war a am ci tali bi, ak it xam ni que nit waroo am crime la sax ngay dawal sans permis. Kon loolu damay résumé waat li sëñ Xaadim wax rek, macha Allah, ñu tegaat lépp ci yoon de kontaan tamit ci di justice bi di doxee, soxna Jaara.
Ayca, mi ngi noonu, i'taa'u zi xaq xaqahu. Waaw.
Boo xoolee soxna bi sa baal ma, bu fekkee États-Unis wala Europe fu mu doon, ñoom duñ la tëj yenn peine yi, dañuy fexe ba loo yàqale fay.
Loo yàqale fay.
Loo def fay. Xam nga nit buy liggéey ba pare, xaalis bu mu war a li jëfandikoo fay ko ay amende, day obligé Yaru.
boo liggéey dootu defati loolu sax. Waaw.
Ñoom ñoo ñu gën a indiscipliné.
Dëgg la.
Mais dañ leen a tegal ay sart yoo xam ne ni loo war a fay 50 000, dañ naan la 150 000 nga koy fay. Soo fayee ñaari yoon, yow di nga góorgóorlu ba te gis nga kii boobu ñu la jox ne la da nga koy fay amende boobu, fii ba 20 ans du la wàcc. Dañuy tegaat la yeneen taxe. Te même bu doon étranger nga war a ñibbi, boo ñëwee ba aéroport danañ la ne yow waroon ngaa fay nangam ak nangam. Nga changé état, demaat ci beneen état di wuti beneen kayit, ñu ne la yow état bi nga jógee waroon nga faa fay nangam ak nangam. Da ngay fay. Léegi loo def fay nag mooy tax, parce que tey mën nañoo bañ a tëj nit ki forcément, parce que mën nga koo tëj def crime bu ndaw la def, nga yóbbu ko ci ñoo xam ne ni crime yu rëy lañ def. Su boobaa yàqu-yàqu mën naa am ci diggante boobu ak yeneen yu am. Léegi nag tey amende gisoon naa, xaw ma nag ndax li waa boobu mi nga am ba léegi Amérique, gisoon naa benn état boo xam dañuy def boo sàccee dara lu ñàkk solo quoi, dugg ci benn supermarché sàcc lekk wala dara, dañ lay bindal, dañ la lay jàpp jox la tableau, bindal la ci yow li nga sàcc, nga naan man diw maa sàcc lii ci supermarché bi. Ñu ne la fan nga dëkk, nga ne bërëb sàngam, ñu ne la boo xëyee del dox ci koñ bi, bopp koñ bi ngay dem ak a dikk, gàddu tableau bi. Waaw, gàcce la, dañ lay kii ci koñ bi. Yenn saa yi sax ñu laajte fan la sa coro dëkk, ñu yabal la foofa. Nga xam ne maanaam yow da ngay te boo xëyee da ngay xëy ba wàccee dem ñibbi. Waaw, pen yooyu nag bu amoon fi mu ne nii bari waa na kuy sañse loolu rafet te fekk jël alali jàmbur dong lay def. Am na koo dëkkal muy xëy sañse naan la maa ngi dem ville di xëy, amu fa bureau, amu fa dara, day dem di arnaque. Léegi nag suñ la jàppee ci yu ñàkk solo yoo xam waruñ laa mën a yóbbu Rëbës wala feneen, xam nga nu ñu lay def? Maanaam peine bi da nga koy fay benn, da ngay fay amende bi, wëlbatiku ñu fexe ba yow maanaam teg la lu am gàcce. L'islam sax boo xoolee sart yi muy teg nit ci bu defee nang, boo defee ñëw ba la ci penc ma dóor la, du yar yaa ko intéressé, dafa jublu nga am kersa ci kanamu ñi ngi koy def, ba bu ëllëgee da nga naan lii moom dee ma ko gënal waaye dootuma ko def. L'islam loolu la ci jublu waaye du ay yar.
Macha Allah, mi ngi noonu. Kon nag na dañuy wax sax nag justice na ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax bu fekkee ni ki nga xam ne daa sàcc mbuusum ndox paa bu sàcc kereem nga yóbbu ko ci kaso bi denc ko fa, mën nga ko boole ak ñoo xamante ne xolam mu rànkiñee ba mujj mu gën a yàqu, kooku mën ngaa sànk àddunaam. Léegi nag bu fekkee ni nag da nga koo teg daan yoo xam ne li sëñ am wax na lu am solo, boo demee ba xool fa muy labatee nga daal di koy bindal ni moom mii moo jël nangam. Bu ko defee ku ne xam ne ni góor fu muy labatee dafay bëgg ndaanaan tamit, dafay bëgg, du fa bëgg a wàññiku benn yoon dara jaam. Yooyu wax yu am solo la yoo xamante ni nañ ko bàyyi xel, te kenn ku ne nag li muy yelloo ci réew mi ñu jox ko, i'taawu zil xaq xaqahu, kenn ku ne ak xam nañ ko koy delloo, ndax doomu aadama bu nekk sun borom da koo bind mu am ay droit yoo xamante ni moo ko moomal boppam. Waaye ñoom justice di àtte tamit, ñoom tamit dañoo am yi loo xamante ni ñoo ko moom bopp, ñoo ko moom ci ñun. Kon nag lu ci Mën di am rek nañ ko teg ci atte ko ci te Yàlla rek tax, bañ a parparloo ak bañ a féete fépp, ndax loolu day yàq am réew.
Am réew.
Waaw, ñi ñu téye ci ot kaso yi, ndax da ngay gis koo xam ne téye nañ ko fa 5 ans, 10 ans.
Ñi ngay dégg Rëbës ñëpp ñu àtteegul lañ en général daanaka. Te bari na ci ñoo xam ne, xam nga sëñ bi, moo tax loolu maa ngi demandé réforme justice yi ñu war a def, dooley procureur nañ ko wàññi.
Dooley procureur.
Procureur dafa bari doole sëñ bi. Procureur moo la mën a fekk ngay dox, mu ne yow jàpp naa la, dama lay téye ci kaso bi en attendant mandat de dépôt, maa ngi lay toppee nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Nga dem tëdd ko 5 weer, 6 weer, 5 at, ñëw taxaw procès, ñu àtte la, juge bi xool ne kii gisuma dara lu ma ko mën a toppee, bàyyi la nga dem ñibbi.
Mais loolu yow yaakaaroon ne ab tooñ la, loolu du tooñ.
Waa xaaral, foofu laa jëm. Moo tax ma ne léegi dooley procureur dañ ko war a wàññi. Parce que loolu procureur moo la koy teg daanaka. Am na ñu bari ñoo xam ne dañ leen di jàpp téye leen lu yàgg, ñi ngi ci ay at ci kaso bi, ñu tardé, ñàkk seen liggéey, seen avenir yàqu, ñu seen kër tas, seen njaboot tasaaroo, ñu indi leen ci tribunal bi, ñu taxaw procès, ñu xool leen, juge bi atte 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 ne gisuma lu ma ko mën a téye, libéré naa la, demal sa kër. Sa lépp yàqu na ba pare. Léegi kon li ñu war a def mooy, maanaam li ma njëkk gis mooy doole procureur boobu dañ ko war a wàññi ba nga xam ne dootul am sañ-sañu rek mën laa jàpp léegi mandat de dépôt la léegi. Léegi ñoom ñu def li ñuy wax juge des libertés, nga xam ne juge bi mooy xool ba xam kii dama koy mandat de dépôt tey wala du ma ko mandat de dépôt. Nga xam ne mandat de dépôt yi moom juge yi rek ñoo ciy am accès. Procureur mën na laa accuser, mën na laa topp, mën na laa def lépp, waaye bu dee lu jëm ci mandat de dépôt yooyu nekk ci loxoy juge yi, ba nga xam ne ñoom buñ la xoolee enquête la ba pare déglu la, ñoom dinañ xam kii ku ñu war a téye la wala ku ñu war a bàyyi mu dem ci këram la. Yooyu yu am solo te ñi ci kaso yi ñu dimbale leen ci loolu.
Loolu tam bëggoon naa ci la comme Sénégal fii exemple, bu fekkee dañu tëj nit ki comme ni sëñ Abdou Lahad wax, maanaam procureur ñëw xool ni kii deful dara, maanaam kooku duñ ko dédommagé, maanaam dañ koy bàyyi mu dem noonu rek.
Am na ci ay droit. Bu fekkee topp na.
Xam nga bu fekkee extérieur la. Yaakaar naa ne am na benn cas bu ma ci gis koo xam ne dañ ko tëj ay at, jiimoon ko benn cas wu viol, ndeke loolu amul, dañ ko fay xaalis bu bari.
Ba mu génnee.
Ba mu génnee, parce que daanaka xaaju dundam yëpp daf ko passé, donte ko loolu sax mënta tax liberté kenn mënu koo jënd. Mais nag nit ki parfois am na loo xam ne nga jox ko, ndax daanaka comme Sénégal, bu dee Sénégal fii bu ñu la xasee ba tëj kaso moom sa am na yàqu na moom.
Sëñ Xaadim alxurriya.
Waaw, loolu la, liberté moom ci la Yàlla bind nit.
Dëgg la.
Dégg na ni sëñ Laat wax ak sëñ am wax na dëgg, ndax daan moom buñ la ko dee dafa fekk nga jàdd yoon rek, waaye liñ bëgg mooy nga am liberté, am njaboot di leen dundal, te ñëpp ci loolu lañ bëgg. Réew it mënoo koo samp te du am justice bu sévère, parce que saay-saay see tax.
Dëgg la.
Ndax bu dul woon ñoom tey ji fi ne boo tëddee reer, boo tëddee ba reer ba noppi ñu ñëw fekk la sa biir kër. Kon loolu wet googu sax ñu ngi leen ci góorgóorloo. Waaye bokk na ci yaari yëf comme yi sëñ Laat wax, waaye am na ci benn bu ma jaax, mooy léeg-léeg da ngay yóbbu nit kaso, mais pour mu gis avocat problème lay doon. Avocat bi daal man xawma lan la. Beneen bi ci des mooy avocat yi tamit ñu gën a gérer dossier yi nga xam ne moom lañ leen di dénk. Suñ leen attee ba pare tamit kayit bi da nga ko da ngay fay keneen de. Mooy kii xaw ma lan de jugement bi, ñoom dañ ko attee ba pare bàyyi dem seen yoon.
Ñoom avocat yi.
Waaw, léegi da ngay ñëw pour nga jot kii kayit bi wane ne yow si woon na di lañ lu nangam nangam, da ngay dem xooli beneen booyam bu nekk ci cabinet moom mu dem tey da nga koy jox dara, mu dem soog a lijjanti kayit bi.
Loolu am na njuuj njaaj de.
Soog la koo indil. Non, daa bëri fu ay dóor am réew mi. Beneen bi ci des mooy ñu dimbali ñu tamit ci affaire bu ñuy atte lu mel ni miraas, xaalis bi xaw a bari. Su xale yi nekkee ay ndaw te amut ñu leen topp, li may wax ni damaa nekk kuy def léegi yëngu ci lu ndax boo nekk imam da ngay dugg ci miraas yeeg yooyu. Gis naa ci cas yoo xam ne tey buñ la ko feeñalaloon da ngay dem ba ci biir ña amee atte ba ci kaw waroon caa def lu baax, ndaw ya jot seeni koom dañ cee topp dang dangee dang dangi ba am na yooyu mu ne su ko leeral ci télévision.
Waaw, nan la état di miraasee? Ma yaakaar ni diine moo war a miraas.
Waaw, diine war a miraas ci kaw population bu ñu def république islamique, ñu ut ay xoddaam ñu nekk fa, am na tamit xaadu yi fa nekk. Waaye nit ñi da ngay dem fekk tey ñaari benn famille ñu bokk ndey ak baay, mag ji ñaar ñii duñ jub ak ñi ci des, wala ay famille ñu bokk ay baay, seen papa am xaalis bu dul jeex. Mais foofu sax man maa ngi fi bàyyiloo xel borom alal yi, tant que yaa ngi dund yaay géré, mais bés boo faatoo jant bi sona nga say doom dañuy mel ni kii asamaan lay ne kee xool gi, parce que dañuy jaayante affaire.
Léegi nag suñ jëlee yëf yi, suñ bëggee def benn affaire, kii ne d'accord ma, kii ne d'accord ma, léegi ki nga xam ne moom mooy miraas dañ koo may. Tey bu ne télévision bee dañ koy jaay, da ngay dégg ñenn ñi ci waa miraas ñu ne magay jënd, demeewul noonu.
Ah, magay jënd du force.
Amul fenn fu ñu wax ne diwee jënd. Yow mii miraas, yow da ngay jaay. Su fekkee moomale nag li ñu tuddee tamlik, kenn ku nekk li cër bi nga moomale ko, su boobaa ci maslaha dañ ko ci jiital léeg-léeg ci yu bari. Léegi nag télévision bi dañ koy jaay, kii ne man bëgg naa, mais kii amul xaalis. Léegi nag day téye miraas mépp. Su boobaa nag léegi ñenn ñi topp ba mu yàgg mënatu ñëw, kii dañuy dem ci yoon, wala kii ne d'accord ma dem ci yoon. Suñ demee ci yoon nag, yoon nag moom li muy def mooy góor ñaar jigéen benn amu fa.
Dafa am ci digg bi.
Waaw, c'est-à-dire taxawal nañ miraas. Xam nga miraas France amul fenn fu mu donnoo ab yonent, amul fenn fu mu mas a donnee ab yonent. Mais lim am lépp ci wàllu diine lañ ko jëlee, mais duñu wax ne ci diine lañ ko jëlee. Miraas diine moo xewal, Yàlla moo indi ordre yooyu dañ tuddee ci téere asamaan yi la bokk. Kon lépp nag mi ngi aju ci juge yi ak ci avocat yi ni jël ak nangam ak nangam yooyu daal ñoo war a góorgóorlu ba nga xam ne lépp luñ fa yóbbooti ci wàllu atte yooyu ñu góorgóorlu ci. Beneen bi des mooy kaawu jigéen ak jëkkëram. Fi ne bu doon lislaam tey boo taxawee sëñ laat mii nga ne ko ñii dañoo jote ñoom léegi rek laa la wax léegi. Bu dee xol mu ne la xol la, bu dee raj iya la mu ne raj iya la, bu lee nangam mu ne ci sensé laa la koy wax. Lii la ci lislaam atte mu jeex. Léegi nag dañ naan la demal nga dem, nga dellusiwaat, nga dellusiwaat, nga dellusiwaat, nga dellu. Su fekkee am na guerre wala dara, wala kii am xaalis jël avocat, yow amoo dara, problème yi daal dafa bari ci justice.
Doy na waar.
Am naa question boobu la bëgg a posé.
Waaw.
Mooy en réalité est-ce que tribunal dañoo war a àtte problème mu miraas? Est-ce que waruñoo yem ci problème bi rek te bañ a séddale ñoom alal ji? Parce que jànguñu ko ñoom loi yi ñu jàng jàngaluñ leen naka la l'islam séddalee kër gi ak alal bi. Est-ce que jàppoo ni tribunal bi dafa war a yem ci régler àtte les problèmes yi nga xam ne ñoo dox ci seen diggante, te lu jëm ci séddaleem alal bi nag mu bàyyee leen ko yéen waa diine ngeen séddaleen ko?
Maanaam bu fekkee ne dafa am koo xam ne dafa d'accordul ci affaire bi, mu woo leen ñoom, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, danañ def loolu sax. Waaye su boobaa su jaree forcé, moom dafa war a forcé ne yéen yéenay minorité, kër gi dañ koy jaay parce que amu leen xaalis. Léegi nag su boobaa daal ne nag yow kii miraas kaay toog, nga ne ah, mu ne la nan nga séddalee miraas bi? Mu ne nii lañ defee miraas bi, nii lañ defee miraas bi. Mu ne leen loolu mooy wéy, ñu signé ko, loolu nga bëgg a wax, waaye loolu lañ war a def. Mooy tey bu kaa bi demee ñu ne kër gi lañ doon coow, kër gi 100 millions la wala cent nangam millions la, ñu ne dafa am ñett ñi ñett ñoo ko séq, am nañ benn seen benn doom baay boo xam ne papa ji bi mu ko juree dafa tàggoon ak yaayam tey. Léegi nag ñi nekk ci kër gi ak seen yaay bëgg koo xañ, kee daal di dem ci yoon. Su ko defee nag suñ xoolee ni nga xam ne noonu la ko war a miraasee, génne huitième soxna si ba pare def leen ko góor ñaar jigéen benn. Léegi waa jee nga xam ne moom papaam da koo takkoon bu yàgg tàggoog moom muy dem, mën naa am sax mu doon koo xam ne day jël ay kii ak yooyu, mais Yàlla moom da ko caa jox lu bari parce que cërub ñaari jigéen lay am. Léegi nag kii quatre jigéen la am, loolu mooy indi problème yi. Problème yi dafa xaw a kii ak koo xam ne ki tey dafa jur ñeenti doom rek amut góor. Léegi nag nga dikk bëgg a dugal keneen ci biir miraas mi, ñu daal defe ne kii miraas moom da leen di xeex, fekk Yàlla ko santaane.
Léegi sumun yi ak rubon yi ak sulusi yooyu amul tribunal, ci diine ji rek la yem.
Waaw, diine ji moom ñoom moom bu dee parce que sumun ba ne sumun jigéen bee ko moom, jigéen bi bu dee juróomi jigéen dañ koy séddoo, bu dee ñeenti jigéen dañ koy séddoo. Bu dee tey da nga dem tribunal nag dañ naan la góor ñaar jigéen benn moom amul, dañ leen koy séddale, góor benn cër jigéen dañ koy diviser daal, daal leen koy jox. Waaye bu fekkoon sax dañ ko def ci saasi saasi daal leen koy jox saasi saasi sax mu tane. Fii rek maa ngi fi am sama benn baay boo xam ne këram ba nëgëni ba mu faatoog léegi ku ko yeewoon ci bàmmeel ne ko say doom de ba nëgëni kër yi ñu ngi am problème, ma nga tribunal, dana ci jooy jooy yoo xam ne taalibe la woon, nit ku baax la woon. Waaye sëñ laal li nga wax ni mooy dëgg. Mas nañ fi def sax benn kii ak
Nañ dellu atte yi bàyyi ko imaam yi daal.
Kii Touré kii Touré te mu faatu.
ñoom ñoo fi taxawal diine. Nañ leen ko delloo.
Sëtu Abdou Karim Touré, Xaasimu Touré, Xaasim Touré, Oustaz Aline Sall ak sama benn xarit bu ñëw Ibrahima Malick Thioune, conseiller juridique la. Mas nañ cee def benn plateau nii, ñoo xam ne léegi lan moo tax ñu d'accord ñu takkee ci jàkka te bu tas amee duñ toog seere ñu bind kayit wane ne tas na ci jàkka.
Waaw, loolu moom.
Ki war a takk moo war a tas.
Loolu lu am solo la.
Mooy lii sëñ laat wax.
Loolu lu am solo la.
Ki maye séddale wax cër yi defar miraas mi taxaw nga dem ne déedéet miraas moom déedéet.
Léegi nag nee nañ soo demee dañ la propose ne da ngeen bëgg ndax mirage musulman wala mirage code.
Code lañ koy def.
Soxna Diarra, bu fekkee jigéen dafa war a am ñaar, man damay préféré dem feneen Dem foofu ngay amee ñaar.
dem tribunal. Mais ñun nag dañoo tënk ci diine. Loolu faaw ñu koy xam, dañoo tënku ci diine. Te Alxuraan dafa waxoon wali rijaalu nasibun mimmaa tarakal walidaana walidaaya am walidaani mimmaa tarakal walidaani wal aqrabuun wali nisaa'i nasibun mimmaa tarakal walidaani wal aqrabuun. Dafay am loo xamante ni jigéen da cee am cër, góor da cee am cër. Loolu nag diine moo ko àtte. Diine moo ni lii nii lañ koy joxee jigéen. Bu dee jigéen partie bi lay am, bu dee góor tamit partie bi lay am. Loolu bokkut ak lu tribunal bi la ko àttee. Kon nag nañ delluwaat ci li nga xamante ni sulus duñ ko weesu.